Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbeeluñ ma fekk ñu ngi nuyoo tey ziar Serigne Modou, ñu ngi lay nuyoo, Mbaye Fall, Serigne Habib, Aji Malick, Soxna Fatou, tonton Babacar, Oustaz Papa Ndiaye, ñu ngi lay ziar, Soxna Sini, sama jigéenu bopp boobu maa ngi koy nuyu, sama tonton Arouna, tonton Gombe, tonton Babacar Ndiaye, président Arouna, Astou Thiam, Bintu Thiam, Faboy Ñaa, ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, bàyyiwuñu kenn, nuyu nañu ñëpp. Yàlla na borom bi dolli jàmm. Waaw Oustaz, waxtaan bi am na solo, am na solo lool, rawatina li nga junje ci Mbeeloñ. Xam naa su ma xamoon ni ci domaine bi ngay wax dinaa la jox sama téere ba nga def ci référence. Waa parce que am na lu ñu jot a bind ci góor gi ak taarixu dëkk bi, macha allah. Waaye rafet na, lépp rafet na. Waaye dinaa ñëw ci ñaari tomb rek pour defal la taaliqaat. Bu njëkk bi mooy Mbeeloñ ci boppam, particulièrement Njaayeen. Beneen bi ci des mooy sëriñ bi nga tudd, muy sang bu tedd boobu nga xamante ni waa muy Njaayeen. Beneen bi mooy sëriñ boobu di sëriñ Mouhamad Ndiaye, muy suñu maam, di suñu sëriñ, di boroom xam-xam bu mag. Moo tax boo demee ci xasida ba mu bind ci moom, mu nekk 18 way. Ma ko doon wax ni que neexma xakimun anta sujjidal faqami lawlaaka gaabati nnaasu siddatal xukumam julta biladan talibal ulumi alladi xayra zaqirati almari rafiu lhimam rafiu lhimam lillahi zil juudi walbaqaai walizam xabibuhu aliman nasuan lil umam sidqun wa adlun wa asmun fiika min xuluqin ka sayfin yada sujaa yawma mustadam, yada sujaa yawma mustadam. Daa di ko wax rek, doon ko wax ay bayit yooyu, ndax tamit nag xam ki nga doon, xam li nga doon, xam li nga doon am na solo. Moo tax Serigne Modou damay wax ni kenu la woon gu rëy ci dëkk boobee di Mbeeloñ. Moo tax ma ni ko ak baax attekat boo xamante ni la muy atte da koy teg ci xam-xam bu leer ak ay maraji. Ni ko bul woon ak yow ngëlëmte dina am ci dëkk bi nga dëkk. Waaye nag maa ngi lay bàyyeeg Yàlla mi texe tey des te màgg ba ngay borom mag yëpp nga xamante ni ak yonent bi nga xamante ni mooy borom xam-xam bu sell ba nga xamante ni xam-xamam bu sell boobu si la dimbalee xeet wi. Ni ko nag yow yii mooy say màndarga: danga dëggu, danga maandu, danga am ak dogu. Yooyu mooy sa jukk. Jukko la yoo xamante ni ni mu mel ci yow mi ngi mel ni jaasi juy gor. Kon nag ñi ngi lay ñaanal yow Serigne Modou Ndiaye. Kon loolu bokk na ci len neex ci ay bayit ca xasidaam boobu nga xamante ni ñun ñoo ko bindoon ci moom. Waaye balaa may ñëw ci moom di def sama taaliqaat ci moom, damay ñëw ci Mbeeloñ gi nga xam ni dégg naa la nga wax ko ci biir waxtaan bi. Ndax Mbeeloñ dëkk la bu yàgg nag, wax dëgg Yàlla, waaye des na yàgg noonu. Ndax boo xoolee foos moo amoon, foos moom jiitu na 1900, foos moom jiitu na 1900, foos tàkk. Luy sama tegtal ci loolu mooy Serigne Modou Ndiaye mii nga wax fa la ganee jamono, te moom mi ngi ñëw ci jamono 1903. Kon foos jiitu na loolu, jiitu na 1900, te ndax Cheikh Seydou Mouhamad Ndiaye mi ngi ñëw 1903, fa la gane àddina. Waaye Mbeeloñ 1939 entre 40 ci la Mbeeloñ am. Waaw, Mbeeloñ ci 1939 40 ci la Mbeeloñ am. Waaye Mbeeloñ moomu surtout Njaayeen ñii ñoo ko sos. Bokk na ci Racine Njaay, Barka Njaay, Marfal Njaay, Mature Njaay. Kon famille lañu. Waaye bokk na ci Yoro Faati Njong, Mankër Yaago Wadd, Maamu Daawur Njaay, Ilimaan Njaay. Ñii ñoo sos presque Mbeeloñ. Ba jàkk ji nga xamante ni moom la ñuy jullee sax, boo demee da ngay fekk ni bañ koy def ay juñ, juñ ba woon sa kanam. Ras suñu maam Maamu Daawur moo ko dem gori, ñoo defal lépp ba macha Allah. Waaw, dëkk boobu muy Mbeeloñ, dëkk la bu yàgg nag. Moo tax la nga ca wax rek moo ca nekk, ndax kilifa yi biñ koy sant, kenn ci ñoom nee na leen su fekkee da ngeen di gétti ngeen wax, mooy ñëw dem, bu fekkee da ngeen di dëkk ngeen wax. Ba mu jël yatam wa tëfli ca la mu cay tëfli, rëdd ko, ndax jamono yooyu buur yi dañu sone la woon ak saay-saay si. Waaye ka rëdd wa, rëdd wa fekk ci biir, ku nekkoon ci biir rëdd wa rek fa nga gaañoo. Waaw, loolu la leen waxoon, ndax secret boobu tamit loolu la. Léeg-léeg nga gis ñu ni diw fekk nekk, mais amul kenn ku fekk rëdd wa ci nekkoon ci biir rëdd wa te gaañoo feneen, amul, te suuluñu la foofu, amul. Waaw, bare na nag. Bon, biñ koy sos am na ñu bëri ñoo xam ne dañu xawoon sore, mais après si la ñu dellu si. Xam naa ci ñu bëri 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 ñoo xamante ku nekk mën naan la dat tel la fa ñëw, dat tel la fa ñëw ci mag ñi. Waaye ñii ñooy cosaanu Mbeeleñ, surtout Njaayeen. Waaw, léegi nag mu des sang bu tedd bi nga wax ak barke bi nga wax ci dëkk boobu. Muy sëriñ bi nga wax, muy Sëriñ Modou, ak barke bi nga wax ci dëkk boobu. Xam nga dëkk boobu, bu dee Sëriñ Modou ak ki nga xamante ni moom lañ ko booleel muy parrain wam, waajuram bu jigéen dafa nekkoon jigéen ci Sëriñ Modou, ci sama maam Njaaya. Ci suñuy nopp sax, suñu waajur bu góor bi mu ganee àddina, moom moo ñëw ni de, ah, sama càmmiñ bi de lu mu am rek dem na, waaye kii moom incha Allah dana fa des, dana fi des. Ñëw takkal ko yi muy takkal seen cosaan yooyu ak ya muy def, macha Allah. Muy suñu maam Fatou Kane ak suñu Pape Aliou Fatou Kane bi ñu tuddee, parce que da ngay wax ni dañu boole doom ak baay, muy lu rafet loo xamante ni ñaari famille yëpp dañ koy rafetlu, macha Allah. Waaye Serigne Modou moom, pour wax la, dama lay fàttali rek aaya bële wax: ya ayuha alladina amanu, baada audu billahi min alshaytan arrajim, inna xalaqnakum min, ya ayuha alladina amanu inna xalaqnakum min dakarin wa untha wa jacalnakum shuuban wa qabaila li taarafu. Baat boobu rek mooy tax ñuy wax ci moom, aaya boobu. Yàlla mi ñu def moo ñu bind ci góor ak jigéen, def ñu ñu nekk ay giir ak i ay famille, waaye nag ñu nekk ay mbooloo ak i famille pour lan? Pour ñu xamante. Waaye Serigne Modou 1903 la gane àddina. Waaye moom bi mu ganee àddina, mi ngi ganee àddina Fostak. Ci kaw bi mu ganee àddina Fostak, moom waajuram bu jigéen mi ngi tuddoon Xadijatu Ñang, papam mi ngi tuddoon Sini Njaay bu mag. Waaye Xadi Ñang moomu dinañ ko wax Bukki Njaay. Ñenn ñi nee nañu dafa bariwul woon alal, ñenn ñi dafa taar ba mooy jéeme woon ba ñu daan wax bukki ngir bañ ko catu. Moom maamam bu jëkk bu jigéen mooy Kura Njaay, Faama Gay, Alassane Sëy, Soxna Sëy. Am na ku ñuy wax Daagay Malick, Genjaay Malick, ñii la bokkal ba ba ngay dem ci Alburi Njaay. Moo tax mu dugg ci ñangeen. Xadijatu Ñang boobu moo bokk ak Maam Mankër Aminta ndey ak baay. Aminta jur Maam Mankër, Xadijatu jur Sëriñ Moodu. Moom bi mu ganee àddina, li ñu jàngal ñépp lañ ko jàngal, muy liggéey, ñaq jariñu. Waaye dafa am benn dénkaane boo xam ni ci benn gént ci sam maam Sini Njaay, mu ni ko daal dama gént ngay séddale, man daal li ma gis ngay géntale séddale dafa mel ni ci ay fooy. Mu ni ko ah, mu ni ko waaw, mu ni ko léegi man daal bu doon suma sago da ngay dem jàngi, laxas jàngi. Yàggul dara su maam Sini Njaay gaañu. Bi mu gaañoo, Ñaari famille bi def ñaar, am ñu ni na toog ndax baayam dafay gaañu te mooy xale, ndax ñi ma la tuddal ñëpp ñoo ko mag. Waaye moom mu ni leen bu fekkente ni daal suma waajur bu góor li mu waxoon mënees ngeen di gàntu ñàkk jàng googule, ma toog. Si la ñu woon ñi woon ñi xawoon a def diig diigal, ñu daal di koy bàyyi mu dem jàngi. Ndax doomu soxna aussi lu la waay mun a wax mooy dafa war a jàng. Lépp rafet na nag, am xaalis baax na, prestige baax na, xam nga lu mu mën a doon, confort et tout ça baax na, waaye doomu soxna moom li tax ñu naan ko doomu soxna mooy jàng. Moo tax ñi ngi nuyu suñu frère boobu sëñ Ousmane Diop, loolu ku ko ci naw la ndax taxawaay bi mu ci def dafa kawe macha allah. Léegi bi mu jógee foofu moom ki ko njëkk a jàngal ñu ngi koy wax Thierno Ahmad Lo, Fuutanke la, jàngee na Ndar, jàngee na Ndar ci góor gi Birahim Diop, mooy papay Abdou Majib Diop. Jàngee na ci Ahmad Satalo, jàngee na ci Ahmad Ndiaye Ndiak. Ahmad Ndiaye Ndiak moo ko jàngal sawraqul xaqaa'iqi, téere miraas bu mag boobu. Waaye moom fi mu jàngee fiq mi ngi ko jàngee ci Moor Gallay Jaw, góor gu mag la woon ci magu Sénégal yi. Jàngee na Fuuta, ci jàngee na Saalum ci dëkk bu ñuy wax Mbos. Ki ko jàngal foofu mi ngi tudd Ahmad Ndiaye Fóore. Te bi mu fay jàng ci jamono yooyu nee na ñoom Sëriñ Moustapha Guèye ñi ay xale yu ndaw lañu, fekkante nañu foofu ci Saalum. Waaw, moo tax te Mor Gallay Jaw bi muqaddamu Seydil Hadji Malick la woon. Jàngee na ci benn muqaddamu Seydil Hadji Malick bu ñuy wax Ahmad Satalo. Ñii jàng na ci ñoom, maanaam fànnu xam-xam yi mu jàng yépp ci boroom xam-xam yi la ko jànge. Waaye def na Mauritanie, waaye Mauritanie yàggu fa, parce que da ngay def un an bu teg tuuti rek la fa def ginnaaw bi mu jàngee fii ba pare. Moo tax bu mosaana wax da ngay jàpp ni naar la, moom Serigne Mouhamad Ndiaye moomule. Kon sa maam jooju nga tudd, damay wax ni Mbeeloñ am nañu maam joo xamante ni kenn la ci biir Mbeeloñ, yal na fekk xale yi xam ko. Waaw, léegi sëriñ boobu bi mu jàngee ba noppi lan la def moom Sëriñ Modou? Bi mu jàngee ba noppi dafa commencé jàngale alquran, ubbi daaraam di ko jàngale foofu ci Mbeeloñ. Man mi bokk naa ci ñi mu jàngal, man si Njaay mi bokk naa ci li mu jàngal. Je me rappelle sax mi ngi wax benn jour suma papa ne ko ah Sini Njaay mi lu muy def? Mu ne ko nee na day bind àlliwaam. Mu ne ka xale boo bëggee njàngam gaaw danga koy bindal te di ko sax, ndax ndëng ndëng yi boobu maa ngi tolloog kii comme ñun daaw ñu jaay ci xisbu qul huwa laa tollu woon. Góor googu jàngal nañu bare comme ni nga ko waxee. Man ñi ma ci xam duñu jeex, ñi ci ëpp ay boroom xam-xam yu mag lañu, ay imaam lañu. Ngaa ndax am na ku ñuy wax Serigne Samba Diop, moom boqal lañu wax ni fa la dëkk. Jàngal na Serigne Maguette Thiam, kooku gànket la dëkk. Serigne ma jànn Géy Gay mi ngi dëkk góolam. Serigne ay Gita Ka, Serigne Moodu, Serigne Moodu Cubbu, Serigne Kaara Ñang Ndar, Serigne Maguette Mbodj, Serigne Suley, Serigne Maguette Mbodj Ndimb, Serigne Souleymane Sall Mbaan moo ko jàngal. Kii Serigne Souleymane Sall bi moom dama toog ak moom waxtaan, ndax dama ñëw Mbaan xam ko, ndax dama fa des ñu waxtaan, mu expliqué ma si la may wax ni ma sa maam ni mu dégge woon ak ni mu yéeme woon ci wàllu Yàlla, ba ma ko gëjee gis laa natt gis ku mel ni moom. Sëriñ Souleymane Sall mi moo ko moo ni ma bi may jàngee ci sa maam, sa papa amagul 7 ans. Maam ba dañ ak ñoom ñëpp. Am na ku ñuy wax oustaz Jité, Saalum la dëkk, ci moom la jànge, xam nañ ko. Sëriñ wulu na wàdd gendar gi, sëriñ ma sekk fara gendar, sëriñ Soose wàdd gendar, sëriñ maam Corofal Ndar, imam Aline Chérif Bu mag bi nga xam ne moo doon jiite jumaa Ndar bi moo ko jàngal. Sëriñ Ahmad Falilu Ndiaye moo ko jàngal. Sëriñ Mbay Ñaan jaar na ci moom. Oustaz Idrissa Mbeng moom wax ci gémmiñam ni ci moom la jàngee lu ñuy wax miras. Waaw, moom daal da ngay wax ni macha Allah ñi mu jàngal bare nañu lool lool lool. Sëriñ Moustapha Dieye imam la woon, ay imam fi yi mu jàngal. Sëriñ Boli Seck imam la woon. Ba ci Mor Lokara Baar bii nga xam ne commerçant bu mag la carrément, dafa xamanteeg sama papa, sama maam la ko jàngal na ko. Sëriñ Baye Fall kilifa gu mag la ci tarixa murit. Sëriñ Abdou Karim Diagne, Sëriñ Cheikh Loubou Sène xaadar la, fii la nekkoon, way jàngkat la woon. Sëriñ Ousmane Gueye Samal la, moom moo ma wax. Sëriñ Booli Gueye, Sëriñ Mar Fall, Sëriñ Mara Fall, Sëriñ Moustapha Faye Sarr, ñii ñëpp si moom la ñu jàngee. Bu dee Mbeelañ gële, suma maam Mankër Xari Njaay moom da daan jóge sañ ca yore téeréem di jàng ci moom. Góor gi Dudu Gay, oustaz Mangaan bu ñiic, Sëriñ Màggat Wàdd, ñii ñëpp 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 dañu jaar ci loxoom mu jàngal leen. Te bi ñu paree ñoom ñëpp dañu dem nekk ay jàngalekat, nekk ay imam. Bi loolu amee, Seydou Wele ñëw toog ñuy waxtaan. Ma ne ko man de, comme jarbaatu Sëriñ Babacar nga, te man maa ngi jëmoon ci doomu El Hadj Racine Mbaye, dafa am lu ma bëggoon ndigal rek ci tarixa bi, mi ngi nii. Mu ni ma yii dinaa la ci may ndigal, yii duma la ci may ndigal. Ma ne ko ba tey. Bi ñu toogee noonu am lu ñëw sama xel, ndax dama ko doon dégg, dañ ma wax ni ma daan na ñëw ci Sëriñ Modou, daan nañu jëflante ci wàllu Yàlla. Ma ne ko maam Seydou, mu ni ma waaw. Ma ni ko da nga xam dëkk bu ñuy wax Mbeeloñ? Mu ni ma Mbeeloñ mooy dëkk ba nekk fële ca boo demee Richard Toll nga jëm. Ma ne ko waaw. Mu ni ma mooy dëkku Fóore ma. Ma ne ko dëkku Fóore man tuddal ko ay mag ci dëkk bi, ku ma ko tuddal mu ni ma déedéet, wallahi alazim, ku ma ko tuddal mu ni déedéet. Bi ma ko tuddalee Serigne Modou, dafa ni ma waaw kay, jël loxoom teg sama kaw, nëpp sama loxo, ni ma waaw kay, waaw kay, yaa ko wax. Ni ma kooku boroom xam-xam la. Ma ni ko ah, mu ni ma waaw. Mu ni ma nekk naa ci moom, nekk naa ci moom lu ëpp 2 semaine. Nee na moo may ñaanal bu may tëddi, suñu yeewoo julli ba noppi ci jàkk ji ñëw toog, moo may ñaanal. Te nekk naa fa diiru une semaine, amul lu ma ko laaj te xamu ko. Du ci wàllu tur Yàlla, du ci sharia, du ci xaqiqa, du ci kër Seydi Hadj Malick. Seydou Wele wax lii ci gémmiñam ci sama nopp. Seedeem mi ngi dund, muy soxna Fatou Diop, actuellement mi ngi dëkk nekk Ngallèle, mooy waajuru docteur Aïda Diop sama jigéen. Waaw, léegi bi loolu amee, mu wax ma li ko fa indi woon ci wàllu yàllam, mu wax ma ni mu ko fa amee, mu laaj ma ndax xam nga ci nangam ak nangam, ma ni ko waaw, xam naa ko. Mu ñaanal ma ñu tàqali ko. Kon loolu lu ma dund la, lu ma fekke la. Kon Serigne Modou, damay wax ni ba tey dëkk bi mu dëkk des nañu xam mooy kan. Bi mu jàngee alquran ba noppi, jàngale alquran, sos daara, waaye fànn yépp la doon jàngale. Am na magi Waalo yu mu nekkaloon fële ci fii ci Gendar, ndax Gendar bu leen fàtte jàngale na fa 30 ans. Lii góor gi Souleymane Sall moo ma ko wax, mais 30 ans yooyu am na ñu ni ma ëpp nag, ndax 30 ans yooyu avant fa góor gi Souleymane Sall di ñëw fekk na ko mu fay jàngale, mu nekkoon fu ñu wax Fond Xoole, di fa jàngale fànn yépp. Ndax en général man li may déplorer toujours mooy mani Serigne Modou mooy suma maam rek ma banque samay loxo. Déedéet, da ngay nekk ci li mu nekkoon. Boo nekkee ci li mu nekkoon, jaar fi mu jaaroon, nga continuer ca loola. Loolu dafa am solo, ndax en général nit ki métier maamam ak baayam mooy ëpp ci moom njariñ beneen métier. Arab yi dañ koy wax amalul abai mubarakun alal abnai, te rawatina métier mi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Jibril la wax Def ci noppam mu wax jox ci xeet wi, Yàlla boole la ci nga nekk ci ñooñu di ci liggéey, di ci xëy, di ci gont. Kooku amul lu ko ëpp ci kaw suuf. Xeeb ka nag musiba la, mooy bàyyi ko fa defi leneen. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sëriñ Modou moomu nekk Gendar di fa jàngale, am na ay moment yu jafe, ndax dafa am benn jamono taalibeem yi di tukki si jëm ci Ndar, ñu réer. Bi ñu réeree am ku ca gaañu. Boobu suñu waajur ñun xale la, ci niñ ma waxee, bokkul woon ca tukki boobu. Am ku ci ni doomam a ngi ci kër ga, Yàlla dogal ñu convoqué ko tribunalu Ndar. Waaye Yàlla dimbali woon na ko, boo masaan ñëw ci moom ne ko man kat dañ ma woo ci yoon, dafa naan la demal añi, demal te ñëw añ. Dafa naan la demal te ñëw añ. Moom Serigne Modou loolu la la daan wax, dafa naan la demal te ñëw añ. Bu dee bëccëg dafa naan la demal te ñëw añ, bu dee guddi la dafa naan la demal te ñëw fanaan si. Sa maam Mankeur Aminte dafa am yëngu-yëngu ci këram, mu am ku gaañu. Bi loolu amee ñi woo suma maam Mankeur ci yoon, Mankeur Aminte kilifaam la, du def lu mu ko tàggoowul. Mu ni balay sol yéreem di dem, day dem ci magam. Bi mu ñëwee ci sam maam toog wax ko inquiétude bu mu am ak jaaxle bu mu am ci lii ak yoon ni mu mel. Mu ni ko Mankeur, mu ni ko waaw, mu ni ko bu dee man ak yow a bokk, mu ni ko waaw, mu ni ko demal te ñëw añ, demal te ñëw nga añ sa kër. Maam Mankeur ni mu demee woon noonu la ñëwoon, mbir ma fa la yam. Nit ku yéeme woon la, ku doyoon war la. Sëriñ Modou moomu lenn rek nga mënulee am barkeem, mënoo am ci ñaanam, mënoo am ci lennam, mooy nga def mbir te tàgguwoo ko ci moom. Maandu te may na ko, day retiré wu rek toog, du doom du leneen ak leneen, ñépp la ci yemale. Moom maandu teem bare na lu doomam wala sëtam dugg wala doomam dugg te tàggu ko, dalay seetaan. Moom dalay boo ko nee def naa nang mun la ah comme tàgguwoo ko, du la ah lu tax tàgguwoo ma, def naan la baax na rek dem toog. Dafa am fii ku ñuy wax Baye Mari Ñang, benn doom bu góor la am. Bi mu amee benn doom bu góor, doom bu góor bi war a dem géej, mu ñëw ni ko sëriñ bi dama bëgg nga ñaanal ko, benn doom bu góor laa am, bëgguma mu des ci géej gi. Ren jii Baye Mari Ñang maa toog ak moom Edrobage ñuy waxtaan ba yeggaat ci loolu. Nee na mu ñëw, mu ne ana Iba Ñang, mu ni ko mi ngi nii. Nee na mu ñëw mu dij ko, jàng tëfli ci kii bi, jàng def ci ndox jox ko mu naan, jàng jox ko mu nu mu tuddati, mu sangu ci yaramam. Mu ni ko incha allah ndox du ko lekk. Nee na bi mu ni kaa incha allahu ndox du ko lekk, bi mu ni kaa incha allahu ndox du ko lekk, Iba Ñang dem. Bi mu demee Nawaadibu, gaal gi mu duggoon suux benn yoon, ñi mu àndaloon ñëpp Yàlla dogal ci mbaaxam, ci ndogalam, ñëpp gaañu ba mu des moom. Ba muy ñetti yoon ba ni mu wàccee géej, suñu boroom waxam jooju Yàlla di ko sàmm. Waaye li ci yéeme mooy dafa am seen dernier suux, ñëpp suux bi metti, góor gi ñëw ci sama maam toog ak moom Serigne Modou ne ko papa sama doom dem na. Bu mu ni ka papa sama doom dem na, nee na keroog rangooñam dafa mu ni ko bàyyi mari, mu ni ko waaw, mu ni ko man sama ñaan du laxan. Mu ni man lu ma def, lu ma nit defal ci ndigal ba ma dogu sama xol sedd, dama ñaan, sama ñaan du laxan. Nee na ñu commencé ñaanal xale bi ci fan yooyu, moom jàpp nañ ñuy jekki yàgg saa nit wàcce ko ci oto Land Rover naar yi indi ko. Si la may wax ne ma fii ni ma ne ko waaw, mu ni ma sa maam gisatuma góor gu mel ne moom ci kaw suuf. Kon Serigne Modou moomu loo waxee ci moom benn, mën nañu wax ci moom 2000, ndax dañ ko xam te xam ni dëkk bi mu dëkk benn jëmm la fa ci xam-xamam, ci sellam, ci déggal yàllaam. Beneen bi ci des mooy dafa amoon doom bu feebar bu ñuy wax Ndey Bukki Njaay, Ndey Njaay yaayam la ko tudde woon. Feebar bi mel na genre feebaru seytaan, ku nekk ñu ni ko yóbbu ko fa, mu ni leen kii su ma ko fajul nii lay deewaale, te ndey nii lay deewaale.
Yàlla dogal noonu lay deewee. Lu mu la wax takkal loolu. Am na mbokk mu ñëw ci moom nekk ah maam papa, sama papa Abdou Salaam ñëw ci moom ni ko papa dama bëggoon nga ñaanal sama xarit bi ndax dafa bëgg palaasu liggéeyukaay, dama bëgg nga ñaanal ko bu baax a baax. Nee na mu ni ko ah ñaan palaasu liggéey moom ndax jar na ñaan bu baax, li Yàlla di maye palaasu liggéey ci gën a tuuti, ni ko tàllalul sa loxo. Nee na bi mu demee ci semaine boobu suñu borom dimbali ko si la embauché, si la retraité, këram lépp lu mu am si la ko amee. Góor gu yéeme la, yéeme woon la, góor gu yéeme woon la. Ndax am na lakk gu amoon fii Gendar 1960 ans, 1960, 60, 62, ci liñ ma wax man, ci li ma gëstu. Lapp dañu jekk yàgg sa rek gis benn lakk, lakk baa ngi tàmbalee ci buntu Gendar di lakk, jël tëli bi yépp. Foofu barak la ñu dëkk woon, muy lakk ba jub këram fi mu nekk ci pont xoole, te foofu ay sàkket ak mbarax lañ ko defaree. Sam pap Ilimaan Njaay ñoom nee nañ ma xale yi bëgg a daw génn, mun leen dugg leen ci biir. Nee na biñ nee leen dugg leen ci biir, moom mu taxaw ba tolloog sàkket bi di jàng ay baat. Tàkk-tàkk bi di lakk ba jub këram, daal di ubbeeku def ñaari ŋàll, bi jaari tëli ba bi jaari booru dex ga ba ñu paase ko mu tëju. Mu ni ma bu doon tey télé dana fa bari, rajo dana fa bari, leneen dana fa bari. Yooyu cëru Yàlla la, ndax dafa am lu ñuy wax awliyaullah, am lu ñuy wax awliyaau sheytaan. Nit ki ku takkook sunna yonente bi, xar baax bu mu def day dagan te sharia daf ko koy nangul, ndax kullu mu'jizatun jaazat lil anbiya jaazat lil awliya. Sëriñ boobu nekk noonu di ko dundee. Diggante moom ak Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh, ñi nga xamee ci xamante ci zawiya Seydi Hadji Malick, nee na mus na ko wax ni que Sëriñ Moodu, mu ni ko waaw, mu ni ko sa xam-xam bi dimbali ci jullit ñi, te jamono nekk na jamono boo xamante ni boo dee boroom xam-xam bul def foo jot waxee, suñ la laajee waxal, suñ la laajul nga téye sa gémmiñ, da ngay jàng, waaye jàng ak maandu ñooy ànd ndeysaan. Moo tax giiru dundam lu ko lu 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 yoonam nekkul kenn du ko ci dégg. Moom sëriñ boobu du wax luy blessé doomu aadama, waaye dëgg fu mu ko fekk mu wax. Bare na atte yu mu atte ci mbeelañ, atte yépp xam naa leen, moo xam yi jëm ci miiras la, moo xam yi jëm ci sëy la, moo xam ci yu mu mën a doon, waaye am na loo xam ni kenn du ko tudde ci waajuru jàmbur wala maamu jàmbur, waaye yépp laa xam. Dafa am gu ñuy wax góor gi Malick Sidi. Góor gi reen rek la daan liggéey. Moom ay doomam war seen mbaam bëgg jaar ci kanamu jàkk ji, moom mi ngi ci jàkk ji, mu ne xale bi te nga jaari na le. Xale bi bañ, am ay mag ñu ñëw ci génération am, ay moromam ñëw wàññi kaak mbaamam, mu dem ni Sëriñ Moodu moo ko dóor. Góor gi ñëw tëkku góor gi ni ko yow lu tax nga dóor suma doom, wax wax, mu ne ko ah man day wax dëgg def ma ko dara, dama ni ko rek jaaril na le. Mu ne ko baax na. Ndekete góor gi bi mu génnee, ndekete góor gi Malick Sidi bi mu génnee dafa dem di gas reen. Reen bi mu gas ba téeke, reen bi màtt ko, nekk jaan màtt ko. Yoo ay yoo gam yoo ay yoo gam yoo ñu yóbbu, mu ni yóbbu leen ma ci Thierno Ndiaye. Bi mu ñëwee góor gi ni ko bàyyi leen lu ngeen su ngeen bàyyi leen ku ngeen gis fexeel ko. Ñaan tëfli ci bopp bi, tëfli ci loxo bi, ba tey lugguñu jaan jooju, ndax kooku xam na ni borom, xam na ni affaire mbiru baatin la, mu daal di dem. Góor la woon goo xamante ni ci tariixa bi mu nekkoon muy tariixa Cheikh Ahmad Tidiane, lu lay wan ni la dafa jóge woon waa Tiwaawan. Man gis naa ci biir ay bagaasam bagaasu El Hadj Mansour, gis naa ci biir bagaasam bagaasu Seydi Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh, gis naa ci biir bagaasam bagaasu Serigne Babacar Sy yoo xam ni moom moo ko bind ci loxoom, moom sam maam sotti ko def muqaddima bi nga xam ni kii kat wàlla la goo xamante ni mi ngi jóge ci Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu. Digganteem ak Serigne Babacar Sy, moom ni mu nekke woon Ndar, Serigne Babacar Sy nekk Ndar, foofu la seen xam-xàmmee jóge. Ci kaw loolu muy ñëw di ko fekk ci fi mu nekk, di ko fekk ci fi mu nekk ba Serigne Babacar Sy jóge fi dem Tiwaawan.
Mu continuer loolu bi mu ñëwee dëkk ba fexe ba ñu am toolu sëriñ ñu koy bay. Suñu bayee ba noppi mu jël xaalis bi wala lañ sa bay dem jox Sëriñ Babacar Sy. Bi muy mujjee gis Sëriñ Babacar, bi muy mujjee gis Sëriñ Babacar Sy, bi mu ñëwee jox ko bi, ndax dafa ñëw wàcce Tiwaawoon. Bi mu wàccee Tiwaawoon, dafa ñëw wàcce Tiwaawoon. Bi mu wàccee Tiwaawoon ci saxaar gi, parafitoo jël sareetu dem kër Sëriñ Babacar gi ci wetu jumaa ji, dugg ci biir. Bi mu ñëwee fekk fa mbokk yi ci bunte bi. Ah, nee na mu nuyoo ñoom, ah sëñ bi Njaay na ngeen def, ana waa Waalo? Ñu mu nuyoo, xamante nañu, ñu tegal ko bank mu toog. Mu ne ana sëñ bi génnagul? Ñu ne ko génnagul. Nee na fi mu toog mu naan ah waa man baa duma tardé. Moom Sëriñ Moodu mu naan baa duma tardé ndax saxaar gi mën na ma raw yu mel noonu. Nee na mu toog, bi mu toogee tuuti rek Sëriñ Babacar Sy wàcce ci kaw étage am def boppu neen. Fi lay wax sama waajur bu góor ni ko bopp bu rafete noonu mësuma ko gis. Sëriñ Babacar Sy mu ni bopp bu rafete noonu mësuma ko gis. Nee na bopp neen la def. Nee na mu dox jëm ci étage am boobu, góor gi wàcc, ñu tase ci buntu étage bi, ñu jokkalante ay kàddu. Mu wax ko ni ko lii kat taalibe yee la ko jox, waa Mbeeloñ ñoo la ko jox. Mu ni ko waxal ma ni leen gërëm naa leen, ñaanal naa leen. Ni ko Njaaye boo demee nang ma leen santal, nang ma leen gërëmal, nang ma leen ñaanalal, ñaanalal ma leen. Mu jël ci benn 100 dërëmu mburdu ni ko kii El Hadji Ousmane Diop moo la ko jox, muy summaam Ousmane. Mu ni ko santal ma ko, gërëmal ma ko. Nee na bi muy dem mu ni ko incha allahu doo tardé. Te nee na man waxuma ko damay ragal tardé. Sëriñ Babacar Sy lu bare la ñuy jëflante ñoom ñaar. Am na ci yoo xamante ni aussi dee su ko wax ci groupe, mais yow mi sëpp ay bagage am yaay xam ne lii kat jëflante la. Beneen bi ci des mooy digganteem ak Sëriñ Moustapha. Sëriñ Moustapha dafa daan wax bu kenn romb Sëriñ Moodu di ma fekk Tiwaawan ci dégg ga, ndax dafa bari masala yuy jóg foofu mu àtte que nit contesté ko. Boo demee Sëriñ Moustapha ni la kii li mu wax mooy dëgg. Mën naa ci cité yu bari, waaye pour orma ak respect jarul tudd turu kenn, xam naa yépp. Bu ko defee dañu toog ci saalu Sëriñ Moustapha. Bi ñu toogee saalu Sëriñ Moustapha, Sëriñ Moustapha la wax benn masala. Góor gi ni tekk, ni tekk, ni tekk, ni tekk ba mujj mu ni ko sëriñ bi si, mu ni ko ah man de wax dëgg masala mii nga wax Baqara ba minal jinnati wan naasi dégguma ko ci, gisuma ko ci. Mu ni ko wax nga dëgg Njaay, kooku du mbiru zahir, mbiru baatin la. Ça veut dire que ni amoon na courage lu mu war a wax nit dina la ko wax, lu mu la war a laaj dina la ko laaj. Moom noonu la ko Yàlla binde woon. Waaye nit ku nooyoon xol la, nekkul woon nit ku rànkiñee. Ndax lii wane loolu mooy góor gi amal Lamin Njong bi mu génnee àddina, nit nee na ma daf ci jooy jooy yoo xamante ni danga naan góor gi li muy jooy ndax jàmm la sax, ndax ni ñu meloon ñoom ñaar ak xol bu nooy bi mu yoroon. Waaye ku amoon kilifa la, ndax lu mu mas a jàpp su maam maamu Daawud ne tegal mu teg, lu mu mas a jàpp bu sa maam Racine, surtout sa maam Racine, sa maam Racine moom day téye ci loxoom xëcc ni ko doo def lii, lii ngay def, mu def loolu. Góor la woon goo xam ne amul moroom. Moo tax Serigne Modou moomu aussi maanaa honneur, li ñuy wax honneur, fierté la ci Mbeeloñ, fierté la, ndax trajectoire yi mu jaar. Ndax Cheikh Mouhamadou Lamine Achinditi maa ngi ak lettre bu mu ko bind, daf ko fekk ci buntu gendar mu koy jàngale. Mu ne ko sëriñ bi man day wax dëgg Yàlla ku bëgg di toogaayu suuf nga, waaye bu doon sama sago booy jàngale nga wut loolal toog ci. Mu ne ko baax na, ndax dafa nekkoon ku dëddu àddina, te itamit ku amoon xëy ba la. Boo masaan xool kanamam doo ko ñemee, mais boo toogee ak moom nitu kese la. Ndax ñun dañu mas a toog di jàng, bi ñuy jàng Pape Ndiaye xëy na dina ko dégg, ak ñoom Babacar ak ñoom Mbaye Ndiaye ak ñoom ñooñu. Góor gi dugg ci néeg bi ñu commencé wax, mu génn. Bi mu génnee ni mu ñu xoolee noonu mer rek, ñun ñëpp jóg daw, daara ji ñëpp jóg daw. Man boobu ñu ngi ma génne sama biir ngunóoru Maam Diallo. Ndeysaan yooyu yëpp macha allah. Waaye nit ku maandu woon la, nit ku maandu woon la te jàmbaare. Yàlla mayoon na ko loo ko laaj ci alal, fi nga ko ko laajee lay génne ci poosam jox la. Kooku moom kéemtaanu Yàlla la woon. Moo tax Mag la moo xamante ni daan na wax ni al ilmu ilmu sharia, nee na xam-xam moom xam-xamu sharia rek mooy xam-xam. Xam-xamu asraar ni mu ko barelee kenn xamul nu mu tol, man xam naa ci dara, waaye daawu ko jëfe, moom sharia rek. Ndax daf fi feebar, dem ci tuba, dem ci docteur, docteur bi ni ko bàyyil njàppali, mu ni ko waa baax na, waaye noonu la continuer di jàpp. Buy nga gis ni bët yi dafa mel ni dafa dem ba laas yi mel na ko dagg ndax jeexitalu njàppam. Mu doon góor gu yéeme sax, góor goo xam ne ku yéeme la woon. Daan na def su jógee jàkk ja, bu ñëwee taw ci kanamu taaka gi, ñun taalibe yi ñuy ñëw di tari si moom, ndax dañ daan jàng fajar bi. Ilee kon sam papa di ñu déglu, waaye moom moo ñuy déglu, ndax alquran noonu la ci meloon. Dafa dem sanc man la sanc di seeti benn kóllëreem, góor gi Mamour la. Naar muy fekk naaru gànnaar, jamono yooyu dañ fa daan ñëw di indi seen xorom yeeg yooyu di jaay si. Bi mu ñëwee ba jub leen, naar yi jëw ko. Bi ko naar yi jëwee, mu continuer dugg ci ni yor, ñëw ba ci ñoom ni leen asalaamualeykum, waaleykum salaam, mu romb continuer dugg ci kër gi mu doon seeti nit. Ñu toog di waxtaan, góor gi nag dégg na leen, bind na baat bi ñu wax. Ñu waxtaan waxtaan di naan seen ataaya di waxtaan, bu mu jëm mu ne ko waa sëriñ bi, mu ne ko labayk, mu ne ko man de naar yi dama dégg ñu lay jëw, baat bi ñu lay jëwee nag jàpp naa ko, dama bëggoon xam baat boobu lu muy firi. Mu ne ko lan la? Mu ne ko dama gis bi nga ñëwee ba jub leen, ñu jóg di waxtaan, kenn ci ñoom ni jaana nuurun, jaana nuur. Am ku si ni ah, mu ne ko ah, loolu de seen wax la, loolu de mooy leer dikkal nañu, leer dikkal nañu, waaye loolu seen wax la. Góor gu yéeme la. Gis nga dafa am lu ma faay sax ci problème bi mu amoon ci bi taalibeem yi réeree ba am ko ci faatu. Sëriñ Moustapha moo ni leen bu ko kenn laal, njaaye ëpp na ñu koy laal ak yoon. Góor gu yéeme woon la. Moo tax njabootu Seydi Hadji Malick, góor gi Seydi Wele nee na ma ni mu leen fonke woon, nee na jafe na nga gis ko ku leen fonke loolu. Moo tax mu daan wax naa ne Hadji Malick te nangu na tëkkale waaye bul dendale. Nee na bare na lu mu ko daan wax. Lii wane nii dafa fonkoon njabootu Seydi Hadji Malick. Amul benn téere Seydi Hadji Malick boo xamante ni man xam naa ko feneen lu dul fekk naa ko ci biir ay téereem. Benn ma fekk mu jànge ko wala mu utiliser ko ba mu ràpp mu wuti beneen bu bees, wala ma fekk ko boo xam ne mun na amul benn faatu xam xeetu benn, amul benn xeetu xam-xam bu nit di wuti te fekkuma ko ci moom, muy téere bayaan yeeg téere xaru yeeg mu jaddidul xawaaf yeeg tafsiratul azhan ak mi atama anil bayaan yeeg yeneen téere yi. Téere yëpp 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 da ngay ñëw fekk ko mu yore ko. Yenn yi daf leen di jànge pour wax la jàngkat bu mag la woon. Mooy doo gis téere bu bees taq, téere bu ñu war a jàngee pour xam muy naxwa yeeg yu mel noonu, da ngay fekk ñu ràpp. Kooku jàngkat moo koy def. Kon nag sa maam jooju nga tudd pour leeralal mbokk yi ni leen am ngeen koo xam ni yéen a ko moom, yéen a ko moom. Te itamit dafa am mag mu ma wax, dafa am mag mu ma wax ci biir Mbeeleñ ne ma man avant may ñëw ci Sëriñ Modou di jànge, dama tëdd guddi Yàlla wan ma sama ma Yàlla wan ma ñu ni ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekk nële. Nee na maa ngi yàkkamti pour yegg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ma ñëw fekk góor gi toog sama diggante ak yonent bi. Nee na boobu demagul ci Sëriñ Modou jàngi. Nee na bi mu ñëwee laaj ko benn mag, mag mi ni ko ah, kooku mooy sa bunt ci yonent bi. Nee na looloo ko yóbbu ci Sëriñ Modou. Koo xamante ni nag biir këram ndonga daaraam toog ci tëdd ci biir jàng alquran gee ba noppi tëdd gént di jooy di jooy di jooy bañ nañ ko lan la, mu leen yonent bi laa gis muy ziyaar ci sama maam. Lu yéeme la ci biir këram googu. Moo tax góor la goo xam ni daal yal nañu ko Yàlla fayal, yal nañu ko Yàlla fayal, ndax moom li ñuy wax rek du reer añ la, bëccëg lay sotti. Waaw, mun nañu wax lu bari loo xamante ni ay kéemtaan la yoo xamante ni yu mu traversé la.
Waaw, ndax suñu waajur rek ñun feebar na feebar bu doy waar, bu metti sax, boo xam ne sunu maam Ousseynou Ndiaye ak sam pap si Ndiaye, je me rappelle, ñoo koy téye nii muy wër garab gi pour doxantu suba teel bi. Moom moo ma nettali ni ma dama tëdd guddi rek, Yàlla wan ma ci gént benn voile bu noir bu dox sama digganteeg penku bi. Ma jekk yàgg saa ma gis ñu koy xotti. Nee na ma gis sam baay mi ngi xotti voile bi ba ci suuf. Ma gestu seen Sëriñ Moustapha ci gannaawam mu dend ak suma papa. Mu ni ma ba ma xëyee laa wér. Moo tax kooku man sama xarit la, sama waay la. Sëriñ Modou sama xarit la, sama waay la. Moom laay tooñee di leen wax ni leen xam naa daal maak moom am na lu ñu bokk, ndax mën naa ni ci ay sëtam man la ci mujj a jàppanteel, ndax daf ma sant liggéey, ma lànk ni damay dem terrain ba. Boobu maa ngi Mbeeloñ. Mu nax ma ba ma jóge ko, mu ñëw jàpp ma, mu ni daf may dóor, ma bëgg a jaar ci yaali yi, mu toog sama kaw. Ndeysaan, bi mu demee Dakar di ko nettali sama maam Anta Jama Njaay ak sama maam Issa Njaay, ñu koy laaj: "Ah, ana xale ya, ana sa sët ya?" Mu ne: "Ah, ña nga fa de." Ni ko si Njaay de moom jàmbaar la, waaye day xaw na ma def defin. Ndeysaan, ñu ni ko: "Ah, ba da ngeen doon xeex?" Mu ni moom kay daf ma doon bëgg a daan. Ma kontaan ci loolu nag. Bu doon tey moom dama naan ko toogal ba doyal rek, ndax lu tax maak moom ñu am lu ñu bokk. Moom bi muy mu ngi gane ci àddina 1903. Moom 3 fois 3 9, plus 1 10, 0 plus 1 10, 9 plus 1 10. Moom bi may am 10 ans ci la génn àddina. Kooku man ak moom dafa am lu man wan na ma mbir yu doy waar, ndax dama xëy nii damay bàyyi jàng. Sam papa mu ni ma boole naa la ak sa maam. Nga ne ka waaw. Ma tëdd gis ko, mu ni ma Sini Njaay, ma koy làqatu. Mu ne ma góorgóorlul, mi ngi jàng ay bëli ci sooru ci jeextalu sootul Ankabut, inna allazina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa al muhsinin. Ni ma góorgóorlul, góorgóorlul. Man moo ma jàngiloo. Ma xëy wax ko sum papa, mu ni ma: "Ah, yow yaay choisir, yaay xool. Su fekkee moom loolu nga gis ci moom doy na la, demal jàngi, bu la doylee nga xool." Ma ne ko bàyyil ma dem jàngi. Mu ne ma kenn du la tane. Te effectivement kon góor la goo xamante ni Mbeeloñ ñoo ko moom. Te nag léeg-léeg nga gis barab wax ji bari lool, wax dëgg Yàlla, waaye loo teg ci taabal doo ko mën a am. Te Sëriñ Modou dundam yépp manees na koy teg ci taabal, discuter ko ak ku mu mën a doon. Kon nag ci gàttal, dama ko Père Njaayu nii rek, yi ma jàpp sama bopp, waaye mënoon naa dem ubbi téere ba wax ci lu bëree bëri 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 bëri. Waaye daal ñu xam ni góor la goo xam ni Yàlla ñu ko jox, muy góor goo xam ni amul moroom. Yéen jeunesse bi nga xam ni yéenay jeunesse su Mbeeloñ, na ngeen ko jàpp, parce que man li may wax ci moom yépp ci ay mag laa koy jëlee. Sama pap Ibrahima Ndiaye bokk na ci, bokk na ci sama pap Sini Ndiaye, bokk na ci góor gi Maguette Wade bu fële Arafat, maam Chefour mi ko jullee bokk na ca, maam Chefour ci boppam, maam Mbay Ñang, dégg nga, bokk na ci ñooñu, bokk na ci fii góor gi Jibi Sekk, yàggul rek gise nañu, Baye Mari Ñang ak lenn ci ay njabootam. Moom nag mi ngi génn àddina, moom Sëriñ Modou mi ngi génn àddina ajjuma. Ajjuma la génn àddina, ñu denc ko samedi fii ci biir Mbeeloñ. Ndax mi ngi gaañu génn àddina 92, ñii ni 93, waaye daal mi ngi génn àddina 13 février 1992 ci la génn àddina. Bi muy génn àddina mi ngi nelawee Grand Yoff ci kër maam Issa Ndiaye, ci soxnaam buñ daan wax Zeynabu Ndiaye. Zeynabu Ndiaye moom ak ki jur sama maam Faati ñoo bokk ndey ak baay, Muy suma maam Seynabu, toog naa ak moom waxtaan sax ci Serigne Modou ak suma maam Massar Ndiong. Toog naa ak moom maam Seynabu moomu, te itamit nee na dafa am lu yéeme lu am ci Serigne Modou ak suma maam Massar Ndiong. Ndax nee na moom maam Seynabu Ndiaye dama ko fekk jàmm gën sama kër maam Moustapha Sey, ñuy waxtaan di waxtaan di waxtaan ba ma koy laaj, ma ne ko ndax xamoon nga maam Ndiaye? Mu ne ma lool. Ne ma sa maam ku yéeme woon la. Mun ma sa maam ku yiw la woon. Mu ne ma ñaara ngi nii ñoo xamante ni ñaanu Sëriñ Babacar la ñuy si man. Mu ne ma sa maam Massar Ndiongo mi jur sa maam Maxtaar, tegal ma ci ni ma yow boo doxee rek sama xel day dem ci sa maam Maxtaar, te ngeen niroo. Ndeysaan, yal na leen Yàlla yërëm. Mu ni ma man dama nekk xale dem Richard di wut liggéey. Bi may wut liggéey, ndeke kër gi ma dugg kër Serigne Babacar la radiyallahu anhu. Léegi bi ma duggee ci kër gi, soxnaam bi fa nekkoon, ah, ni ma yow looy wut? Ma ni ko man damay wut liggéey. Mu ni ko yow tuuti nga di? Nee na mu ni ko waaye mën naa liggéey de. Mu ni ko lan nga mën a liggéey? Mu wax ko mën naa togg, mën naa raxas, mën naa fóot. Nee na bi ñu dégg bi Serigne Babacar nekkee ci salle bi dégg wax ji, mu ni ko soxna si, mu ni ko la béy ko, mu ni ko loolu lu mu? Mu ni ko ah, xale bii de nee na day wut liggéey. Mu ni ko woo ko mu ñëw. Mu ñëw, mu ni ko xool ko. Nee na Serigne Babacar xool ma ne ma foo dëkk? Ma ne ko wàllu. Mu ni ko ah, yow de duma la bàyyi nga dem. Noo tudd? Mu ni ko Zeynab. Mu ni ko macha Allah. Nekk loo man? Ma wax ko ko. Mu ni ko waa toogal fii di ma jox sama satala bi. Nee na Serigne Ba mu nekk foofu liggéey fa, ndax mag ñi ñoom daaw ñu nawet àll. Nee na mu liggéey fa, liggéey fa ba war a dem. Serigne Babacar Sy may ko xaalis, ñaanal ko ne ko incha Allah dinaa la ñaanal daa dund ba dee doo jóge ci góor loxoy góor Yàlla, daa dund ba dee doo jóg ci loxoy nitu Yàlla. Nee na Serigne Babacar ma wax lii. Waaye mu ni ma ki ma njëkk sëyal mooy Maam Massar Ndiong. Kon kooku nekk nitu yàllam dañ koy nangu, ndax ci làmmiñu Serigne Babacar la jóge. Ki ci topp mooy suma maam Serigne Modou. Kon dafa am mbir yoo xamante ni moom ci boppam laata muy xamante ak Serigne Babacar Sy, Serigne Babacar Sy annoncé woon na ko ci beneen façon. Kon nag ñi ngi sant ñëpp di jéggalu ci guddal gi. Dafa am yoo xam ni dinay jar di wax, ndax mën na am ñu nekk ci groupe bi réere woon ko, mën nañ ci jàngee. Yal nañu Yàlla fayal mag ñi, yal nañu Yàlla fayal mag ñi laa bëgg a wax. Ndax lenn ci mag boo gisee mbeeloñ muy sanc, muy mbayeen, muy dun dëkk boobu, muy njaayeen, koo fa tudda rek mën naa la fa tuddal mag ñoo xamante ni niñ ko gëme woon dafa ëpp. Yeggoon nañ ci bay di ko ruujal toolam, yeggoon nañ ci ba di ko jàppale ci liggéeyam, ndax xamoon maqaama bi mu amoon ci ñoom. Moo tax loolu rek doy na. Moo tax toujours li may wax njabootam, jàngaleen bu baax te bu leen dara yëngal. Ñi gedd seen barabu baay yi wala seen barabu maam yi, buñ leen yëngal, yéen nekk leen ci rek. Ñi ngi sant ñëpp, di leen nuyu, di leen ziar. Nuyu nañu waa kër gi yëpp. Pape, Oustaz Pape, kontaan naa. Dama la doon defal taaliqaat rek, ndax xëy na ñàkkul ni nga ñu si tuddee bëgg nga ñu indi ci leeral. Kon ñu ngi nuyu ñëpp ci àjjuma ji. Waaw, gis nga loolu la, ñu nuyu ñëpp. Waaye sëriñ bi aussi am na loo xam ni dama ko fàtte wax. Moom am na défaut boo xam ne moom défaut mooy njabootam, kenn du ko laal. Kenn du laal njaboot gi. Ndeysaan, dañu mës a dóor benn doomam, ñu koy wax Assane Ndiaye. Njaa mu nem ci école bi noonu, grand yi ñu dóor ko. Bi mu ñëwee ñu laajte kan moo ko dóor, ñëpp ni pat, kenn waxul. Mu ni kon ñëpp la ñuy dóor. Jëfandikoo masala fiqi comme nit koo am mbooloo ma ngi nii rey nit. Biñ ko reyee ñu laaj leen kan moo ko rey, ñoom ñëpp ni pat, kenn nangul wax ni diwa ko rey. Ah, ñu ni kooku dañuy tegal àtte bu baale amul. Ndeysaan, masala moomu la utiliser keroog ca waxale yëpp. Waaye sax maam Ousmane Diop ni moom kenn du dóor ay doomam. Ma ne ko effectivement am nga ci droit moom comme moom amul sagawu baale. Ah, yow tamit nga am surtout rek tee sa njaboot. Mag ñi dañ ko rusoon ñëpp, mboolem ko ca laaloon dañ la duma.
Beneen bi ci des mooy gàmm gi ñuy waajal, nañ ko sant moom ak maam Ousmane Fall, ndax dañu xëy fii mag ñu bare ni kenn gàmmuwul, ñoom ñaar ñoom rek ñoo ci d'accord ak mag ñi toppoon leen ni leen Serigne Babacar ndigalam defe rek jëfe. Keroog la wax su Maam Mar Fall sama waa ji ne ko wutal ma groupe même bu dee 350 000 ma fay ko. Ñoom dañ doon xeex, dañ doon sonn ngir santaane Serigne Babacar Sy bañ a naax saay. Kooku nag doomu mbeeruñ yëpp moom mooy seen responsabilité. Kon soxna Astou Thiam, yow ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. Amin, yal nañu leen Yàlla fayal. Ñuy jégalu ñëpp, macha Allah. Waaleykum salaam soxna Faty, maa ngi lay fay bu baax Fall, maa ngi lay nuyu, di nuyu Malick, di nuyu Umar Fall. Waaw, yow dey sa maam Ndiaye, sa tan Maguette Diop, sa maam Armo moo ko tuddee sa maam Maguette Seydou Diop. Waaw, mu nekkoon papam, nekkoon xaritam, nekkoon léppam. Itamit sa maam Maguette Seydou doon jigéen ci sa maam Armo, loolu waral moom la tudde sa maam Maguette Seydou, Maguette Diop. Moom daal ñëpp la Yàlla dogaloon mu am ak ñoom ay mbir yu rafet, macha Allah. Yàlla ñu Yàlla boole fayal ñëpp waay. Mbeele ñu ngi noonu, macha Allah.